Salaamaaleykum ami internet, salaamaaleykum yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Tey ma tajeeg ndaanaan boo xamante ni moom woyam bi daa xewi, ah, woy bi dafa xewi, mais il est au Sénégal en vacances. Ñu war a waxtaanee ak moom waxtaan boo xamante ni bu doy waar lay doon, waxtaan bu neex. Waaye nag jarul nga may charmer yëngaloon na ma, xewoon na fi te moom mi ngi nii toog sama wet. Ñu war a waxtaan moom ci projet yi ak lan moo ko indi Sénégal ak fa nga xamante ni foofu la nekk ci diwaanu France, naka la fay liggéeyee ak naka lay dundee situation yi nga xamante ni moom lay dégg ci réew mi chaque jour. Mister Seyni, maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay fay, Abdou, di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan à travers Sénégal Buzz 221, di kontaan aussi ci invitation bi, di nuyu soppe yi, xarit yi ak ñëpp ñëpp ñu ñuy xàmmee.
Seyni, nuyoo bi sedd na de, wala da ngaa jógee France, yaram bi daal di kurandeer. Waaw, mën na nekk. Mais Seyni, nga way, ñu dugg ci li nga xamante ni moom la Sénégalais yëpp découvrir, muy jarul nga may charmer yëngaloo ma. Nga way son boobu ba pare, mu mel ni xale bi daf laa charmer sa maanaam ay say fem daal di jeex, wayatoo, génnetoo, xamatuñ ci loo nekk. Est-ce que tamit Seyni du carte googu rek la amoon, génne ko daal di jeexal?
Non, pas du tout, Abdou. Après jarul nga may charmer, génne naa fi jigéen, génne naa fi joyeux anniversaire, génne naa fi tamit ay son yu bëri. Mi ngi ci YouTube bi, soo demee tapé ko di nga ko gis. Dafa fekk ne xam nga son moom dafa am loo xam ne mooy gën a saf nit yi, c'est-à-dire musique boo koy def am na loo xamante ni day jaay, c'est vendeur, c'est commercial. Comme par exemple sooy def loo xamante ni genre dafa am lu mel ni ay tendance, ay wax loo xamante ni xale yi dañ koy mën a reprendre. Je dirais ce n'est pas de la musique en tant que telle, c'est plutôt du marketing. Mooy nga def loo xamante ni mooy tax nit yi mën ko di seetaan, stream yi bëri, ñu koy xool. C'est vrai que am na mélodie, am na aussi boo koy déglu aussi c'est doux à l'oreille, mais ak paroles yi ak affaire yooyu noonu, c'est plus un truc boo xam ne c'est commercial. Mais soo demee nga xool, di nga gis ne def naa yeneen son, sauf que bi nga wax ne rek moom moo ci gën a neex, moom la nit yi bëgg, dafa xeewi.
Waaw, mais attends, yow yaa ko wax sànq, nga ni loo xamante ni dafa neex ci oreille. Léegi nga génne loo xamante ni Sénégal yëpp dañ ko bëgg, ah, di ko TikTok challenge yi bari lool. Est-ce que bi nga génnee loolu nga xam ni lii la Sénégal yi bëgg, est-ce que waroo woon a dàbbali nga génne anniversaire bi loolu, nga génne jigéen aussi, mu doon son boo xamante ni peut-être nit ñi déglu nañ ko, mais melul ni comme son bale ni mu mel?
Xam nga, après Yàlla moom mooy womat son bu nekk yóbbu ko fi mu ko bëgg a yóbbu. Tey jarul nga may charmer bu demee ba am 5 500 000 vues, yëngaloo ma sax laay wax, du moins jigéen am na 1 million de vues et quelques, tu vois. Mais booy def ku nekk boo sañoon sooy woy da ngay woy pour ñu déglu la. Après suñ demee ba par exemple son bi melul comme amul ampleur bi bële am aussi, on n'y peut rien. C'est-à-dire public bi ngay jox, yow da ngay woy, xam nga woy moom da ngay xalaat xel li jox askan wi ñu jëriñoo. C'est-à-dire yow li nga yëg au fond moom ngay fexe extérioriser pour nit ki yëg la même chose. Après nit ki su ko yëgul, ce n'est pas de ta faute. Def nañu, bëgg nañ nit yi yëg, mais après suñ ko yëgul, ce n'est pas de ma faute. Mais néanmoins toogal di xaar parce que.
Toog di xaar, loolu ngeen may wax, da ngeen di togg loo xamante ni aussi tamit bu génnee 2 fan ñett lañ koy déglu aussi, Sénégalais yi dootuñ ko consommer. Ñu gis ni artistes yu bari ici au Sénégal ou bien partout dans le monde, mais rawatina Sénégal, maanaam ci it rek ngeen di dundee actuellement. Ni da ngeen di génne benn tube mu def buzz, après bu jeexee jeex na, ngeen xaaraat année beneen année ñëw ngeen génnewaat beneen son.
D'accord, mooy li ma la wax léegi léegi, mooy musique bi nga xamante ni c'est un peu commercial, mooy li nga xamante ni nit ñi dañ koy def pour jaay, li nga xamante ni nit yi dañ koy def pour nit ñi déglu leen à 100 %. Donc loolu mooy lu commercial li may wax. C'est que loolu aussi du loolu kese moo yor musique, parce que tey soo xoolee mag ñi fi newoon, woy nañ fi woy yoo xamante ni aujourd'hui ça date de 70 ans, mais soo koy déglu tey day mel ni démb nañu ko way. Et même les paroles, ah, franchement day nekk loo xamante ni day mel ni lii nii jamonoy tey lay waxal. Donc loolu mooy musique en tant que tel. Et puis ñun ñëpp ay jeunes nañu, ah, dañuy dem gëstu ji pour mën a xam, pour mën a def ay affaires. Donc c'est pas tout le temps dañuy nekk fii di jéem a def loo xamante ni it lay doon, parce que benn woy boo xamante ni c'est un son du moment, nit yi daal di ci stream, déglu ko et tout, patati patata na na na, et après on n'en parle plus. Je pense que ça sert à rien. Li gën a bien mooy loo xamante ni day am benn continuité.
Mais est-ce que jotul tamit, comme yaa ko wax nga ni mag ñi way nañ fi loo xamante ni boobu ba léegi li ñu way du mas a xew yi, parole yaa ngi fi ba léegi, boo dégloo, bu fekkee da nga bëgg a déglu musique boo xamante ni daf lay yee, ci ñoom ngay dem. Est-ce que jotul aussi leen la jeunesse ngeen xoolaat ni ngeen di arranger seen i musique ba mag ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon démb ak barki démb, liggéey fi liggéey bu am solo, yéen tamit ngeen mën a tegu ci tànk yooyu?
Ñu ngi jéem a def loolu, Abdou, parce que man je pense que tey jii su fekkoon ne balaa ngay ñëw di def émission bi ak man jël nga temps wu dem déglu samay son, di nga xamante ni am na ci yu bëri yoo xamante ni lii nii bu ñu demoon.
Non, déglu naa ko parce que sunu papa El Hadj Ndiaye, bu may déglu, bu ma koy déglu son bi muy way "Bonjour, comment ça va et comment va la santé", damay mel ni Seyni Diop moom moo way son boobu.
Ouais, mais c'est vrai qu'il y a beaucoup de gens qui me disent la ressemblance que moi je ne voyais pas au début. Mais après que xam naa li ñuy wax, am na benn certaine ressemblance. Sauf que mel ni duñ gëmu ne dinañ leen mës a dab, parce que ñoom aussi am nañ benn, am na foo xamante ni yeggale nañu fa musique u Sénégal. Bëgg nañu ko aussi, ñun aussi. Mais bon, nañu jàng, dañuy jàng, ñun ñëpp dañu toll ci li nga xamante ni moom mooy jàng. Donc dina am ay jafe-jafe. Dina ñàkk niru aussi li nga xamante ni d'habitude loolu la ñuy gis. Tu vois, mais dinañu jéem aussi def loo xamante ni nit ñi dinañ ñu mën a seetaan. Voilà.
Ah, mais est-ce que jàng boobu noonu xale yaa ngi koy def? Parce que aussi tamit, quoi qu'on puisse dire, mag ñi coono bi ñu ci daan daj ak yéen coono bi ngeen ciy daj du benn. Xale yi dañuy juddu rek, peut-être fekk seen papa di way, ñu ni ñoom dañuy ay waykat la ñu doon. Est-ce que doon na musique uniquement doy na pour doon chanteur? Est-ce que waruñu dem jàngiwaat?
Baat don la, baat don la, et puis aussi dégg itam don la. Mais technique way dañu koy jàng, c'est-à-dire dafa am ay clé do, ré, mi, fa, sol, la, si, do. Ay clé wu musique la yoo xamante ni fi nañu ko fekk. Sunu ay wayjur sax jaar nañ ci école sax, dañu lay jàngal musique. Donc musique dafa am technique am. Donc technicité boobu, pour nit am ko, da nga koy jàng. Mais par contre, li nga xam ne mooy voix ak dégg-dégg bi artiste bi di am, c'est inné en la personne. Nit ki mooy juddu am baat mbaa mu dégg. Bu ko amul, mënul nekk waykat. Mais loolu nag su ñëwee ba pare, après technique musique da nga koy jàng. Mooy waral nga gis artiste aussi au début muy way, nga xam ne baat bu neex la yor, mu manqué ko technique. Mais li ñu naan aussi, ku yàgg ci teen baak fekk la fa. Bëri na ci ñoo xamante ne au début y avait pas la technique, mais après, avec le temps, le technique bi dafa daal di rek fekk si wuy si. Et puis voilà, c'est comme ça. Xam nga rek, yenn saa yi da ngay kii ba mu ñëw.
Mais Seny, xam nga musique sénégalaise dafa doy waar et que ni y a trop de kamb yoo xamante dañ koy gas, ay ndëgg sërëx. Seny, est-ce que mës nga dund ci musique loo xamante ni lu metti la, genre nga xëy war a way, sa baat bañ, wala nga sentir ci yaram que ni lii may sentir nii bokkul ci man, te ci musique lañ nga ko defee?
Musuma dal, macha Allah, je touche du bois, et ñaanuma Yàlla mu dal ma, parce que man, et je le dis clairement pour ñëpp dégg ko, lu ma waaye gën a bëgg na ma woo ci ruq, ma jox ko. Awma problème yooyu. Bëgg naa musique parce que c'est ma passion, mais c'est pas que awma loolu rek pour ma vie. J'ai ma famille déjà, te man, pour man, la famille, elle est primordiale, elle est essentielle, et que man j'ai envie de passer beaucoup de temps avec ma famille. J'ai aussi mon travail, tu vois. Donc musique aussi dafa nekk loo xamante ni si sama liggéey la bokk, mais nekkuma di concurrence, nekkuma di jéem a def lu kenn deful, xëccoowuma, nanguwuma yëfu jàmbur. Ku lu ma nit gën a bëgg sax, su ñëwee ma jox ko ko. Yàlla dogal na ni mosuma woyee Sénégal, à part bi may def générique sama wujju tubaab la ak waa Pikini Production. Benn yoon boobu laa dugg studio Sénégal, mais li ci des yëpp déjà France laa koy defee. Sama kër laay toog, inspiration ñëw, j'ai des trucs à faire, Aziz Fizel soit wala Sirou Bit jox ma benn instrument, ma dem si Emozic Studio def son bi, et puis voilà, génne ko ci réseaux sociaux yi. Mais rien, amul boosté, amul dara, damay posté nii rek, après continuer samay activité quotidienne.
Mais ci musique bi amoo ci benn jafe-jafe? Parce que aussi tamit Sénégal dafa nekk réew moo xamante ni, ou bien France ga nga nekk dafa nekk réew moo xamante ni dafa naqaree waxee. Seny Diop, way yi muy way, est-ce que neex na ay waajuram, ak naka la ko say waajur di dundee jamono bii nga xamante ni actuellement tu es au Sénégal?
Man moom, j'ai des parents en or. Man sama parents yi, macha Allah, ñoom amuñu problème yooyu en fait. Ñoom, bu fekkee ne yow par exemple li ngay def sentir nga ko et ci fulla ak fayda rek nga ko teg, mais à quoi bon ñu naan duñu du ko def? Je vois pas lu tax ñu war a wax loolu. Donc awma problème boobu, macha Allah.
La musique sénégalaise, ah, bëri ay bagages yoo xamante ni moo ci nekk, et que la nouvelle génération, muy yéen ba ñi nga xamante ni ñoo gën a tuuti, dañuy dugg ci musique mais xamuñu lan moo nekk ci biir a biir. Ñu ciy dégg ay diw def na lii, ñii ñu leen di traité de góor jigéen, peut-être ñenn ñi di xeesal, yaakaar ni musique boo ci duggee da nga war a xeesal, ñenn di macc tuñ, ñenn ñi def loo xamante ni peut-être musique laajul loolu. Est-ce que tey Seny am nga ay paroles yoo jox ñi nga xamante ni ñoo di ndaw ñi?
Abdou, je pense que ne du musique kese. Ndaw en général dafa war a moytu. Moytu mooy damay wax ne éducation base la. Garab sax bu ñu ko goree, reen yi nekk au fond kenn mënu ko sempi. Loolu mooy base éducation, c'est-à-dire am na loo xamante ni bu nekkee ci yow, mu jiitu ci yow, da nga koy bàyyi xel saa su nekk. Mooy bu ma demee bay sekki jéego di def dara, dinaa ne kat, ah, naa xool li ne ci sama ginnaaw, lii bu ma ko defee lan ak lan moo ma ci nar a fekk, ndax man war naa mën a def lii. Defe naa soo ko defee di nga yedd sa bopp. Sama maam daan na wax naan gor du rus, day jomb, te kii jomb du def bay yegg ci stade rus. Donc ñun ñëpp ay xale lañ, et puis ku nekk mën na def erreur, ku nekk mën na am benn guddi bu sombre wala benn journée boo xam ne day def benn affaire boo xamante ni jomb ma jomb la, jombul keneen. C'est la vie est comme ça en fait. Te Yàlla mooy sàmm, mooy baaxal, mooy jubal. Nanu ñaan mu sàmm te jubal ñu te baaxal ñu te teg ñu ci yoonu siraatal Mustaqim. Tey wax ne itam moytu dafa baax, c'est-à-dire bu la ëkk yóbbu, bu la mariirandoo yóbbu, te bu la bëgg yegg fenn fi yóbbu, na nga gëm yow li nga gëm, gëm li ngay def, te xam ne bu soobee Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee ne yow lii ngay def nii kat, Yàlla nam na ci nga yegg fenn fi, ala kulli aal min def mënu ci dara. Mooy li may wax tout le temps, fi nga koy teg du sori. Étage bii nga jàkkaar loolu, da nga ko mën daaneel? Tabaxoo ko, doo ko daaneel. Donc lu nit tabaxul mënu ko daaneel.
Tey musique sénégalaise fi mu toll, boo doon choisir entre ñaar ñi nga xamante ni peut-être jàpp nañ ni ñoom ñooy rival yi, entre Wally Ballago Seck ak Sidi Diop, kan lay doon?
Man gëwma ay affaire de rivalisation ak choisir. Et puis s'il y avait un choix à faire, du man maay def choix bi parce que.
Mais Seyni, attends, Seyni, attends, mënu ab rivalité am na, neel yow amul ci yow, mais sénégalais yu ci bari ñi ngi gis ni entre Sidi Diop ak Wally dafa am rivalité. Et yow nga nekk un artiste bu nga xamante ni peut-être da ngay dem soirée Wally, da ngay dem soirée Sidi Diop, mais am na ci koo xamante ni tey jii musique am ngay ëpp looy déglu.
Abdou, kenn tappalu ma ndombal tànk expert en musique. Man woykat laa, en herbe sax laay wax. Boobu ba tey nii kenn joxaguma médaille ne ma yow expert nga en musique. Donc man, pour man, jugement bi du man maa ko war a def. Li nga xam ne daal xam naa ko mooy li ma la wax: kër dafay am li ñuy wax patriarcat, mooy baay mooy jiitu, yor kàddu gu njëkk gi, te mooy kilifa. Gannaaw baay, taaw ñëw. Bu taaw ñëwee, rakk yi doo ci topp. Loolu mooy li nga xamante ni mooy chaîne bi am ci suñu askan. Na mag jiitu, rakk topp. Na mag jiitu, rakk topp.
Kon wax ji jeex na. Kon daal nangu nga ni fi mu toll nii Wally moo jiitu, mais Sidi Diop mooy topp ci ginnaaw. Mais bu fekkee da nga ni ma da ngay topp hiérarchie, nga ni ma papa day jiitu, doom taaw topp, rakk topp, te Youssou Ndour moo fi nekk mooy seen baay, Wally moo fi nekk mooy mag ji, yo Sidi Diop mooy rakk ji, kon Sidi Diop na topp ci ginnaaw Wally nga wax.
Ba tey man ci kër laa nekkoon, yow yaa dem ci plan.
Mais ci musique la ñuy wax. Boo mu bëggee indi ci biir kër seeni, dañuy waxtaan. Mu nekkuñu fii pour nga fi nekk di ma jéem a jaay tu es venu de kii nu mu tuddati sax, France nga jógee, waaye ça veut tout dire. Mais dañuy waxtaan. Bu ñuy waxtaan, dama bëgg nga wax loo xamante ni bu ñu fi jógee tey jii dinañ xamante ni kaa la gaakat di mu wax ni lii am na njariñ Sénégalais yi. Mais mënoon ni maa wax ni ay ci kër nga may wax te alors on parle de la musique.
Abdou, bëgg naa yëf yi doon patriarcat: na bàyyi jiitu, mag topp, rakk topp. Na mag jiitu, rakk topp.
Mais actuellement lan ngay préparer Sénégalais yi? Parce que am na loo ma jox loo xamante ni yaakaar naa bu génnee Sénégalais yi dinañ xamante ni carrément yaa ngi woon toog suruqu di liggéey liggéey bu am solo.
Gëm naa ne xiin bi ma xiin moom, bu ma ko tawee damay bàcc, te xam naa ne du ma dóor lu ndaw. Bu ma xeelee ndox mi dina wala ngaan, te inondation bi ñuy wax nii, gëm naa ni plan Orsec du ci mën dara de.
Mais Sini, yow Seyni, defal ndànk. Yow jarul nga may char yëngaloo ma nga génne 3 mois la def daa di xewi, nga génne jigéen mu def un mois et demi daa di xewi, anniversaire deful sax 2 semaines daa di xewi. Yow da nga fee mën a génnewaat loo xamante ni tey jii bu ñëwee dina def it ba bàyyi fi li fi nekkoon yëpp nekk ci kaw.
Gëm naa loolu, incha Allah bu génnee dina def it ba bàyyi ba faj son yi mu fi fekk yëpp. Man maa la ko wax, tu as ma parole.
Te wóolu nga sa bopp nii?
Bu baax a baax a baax.
La musique sénégalaise ci loxo kan lay mujjee?
Samay loxo.
Seyni, nga ne lan?
Ci samay loxo.
Mais Seyni, yow lan nga fi way?
Woy ma fi dara, mais bëgg naa woy, maa ngi jàng, Yàlla baax na.
Mais yaa ngi jàng nga fi ak ñi ngi fi fekk ñoom ñëpp, ay Momo Dieng, ay ñoom Sabel Dieng, ñoom Titi, ñoom Viviane, ñoo ñëpp yaa Sénégalais yëpp yaakaar ñoo ñooy espoir musique. Yow nga ñëw génne ñaari son, ñetti son, ne musique sénégalaise ci sa loxo lay mujjee.
Danga ma laaj ci loxo kan lay mujj. Mais man kan laay joxoñ keneen ku dul man? Ndax man loolu laa bëgg, dem ba téye musique Sénégal ci sama loxo, def li fi lu kenn deful, loolu laay ñaan. Donc ci sama loxo lay mujj.
Mais Sini, booy def lu kenn deful, da ngay aussi da ngay présent ici au Sénégal, parce que artistes yi fi nekk yëpp ñu ngi Sénégal. Fii la ñuy defee seen i concert, fii la ñuy defee seen i lu ñu am, fii la ñu ko def. Yow mënoo toog France te ñaari son, ñetti son nga génne, bëgg ni yow musique bi si yow lay soxla lay mujjee, loolu mënta ne.
Abdou, man Sénégal nañu suul sama ànd, fii laa juddoo.
Waaw, mais nekkoo fi.
Mais dinaa ñibbisi.
Loolu waa boo ñibbisee.
Dem ñëw.
Waaw, boo ñibbisee, boo d'accord am, boo toogee amul problème, mën nañ ni musique bi mën na mujj sew. Mais nii nga xamante ni yaa ngi naaw gauche droite, mënoo nekk musique mën ta nekk sa loxo.
Mais lu tax ngay yàkkamte? On a la vie devant nous, te xam nga jàmbaar dawul dafa wut.
Seeni at yaa ngi dem de.
Waaw, at yi na dem, mais on n'est pas pressé. Yàlla xanaa xamoon ni par exemple même góor dëgg sax, bala ngaa nekk muskalaf mbaa mu lay teral, yenn saa yi da ngay yegg ci 40 at. Man xale la, 30 at sax amaguma ko. Bàyyi ma rek, Yàlla baax na. Man daal nañ ma ñaanal jàmm ak salaam rek, gudd fan ak wér. Li ci des moom, incha Allahu rabbi, bu neexee suñu borom.
Yaa ngi suivre actualité?
Bu baax a baax.
Coow bongo maan yi fi nekk am fi, bongo maan ñi ne day nooy, ñi ne warta nooy, ñii ne bongo maan dafa war a xeesal, ñii ne bongo maan warta xeesal. Te yow nga dib géwal, te géwal ku ne xam ko ci lu baax, ku ne xam ko ci sañse, ku ne xam ko ci bëgg soxna yu baax aussi. Est-ce que affaire yi foofu la toll?
Comme man du ma bongo maan, xam naa ne li ma ci xaw a wax du bëri, mais man daal Xam nga, man ay jugement daal nekkuma ci. Ku bëgg a nooyal na nga nooyal, ku bëgg a dëgëral na nga dëgëral. Déjà man ñii nooyal ak ñii dëgëral seetaanuma ko, parce que man je suis pas trop dans, du ma seetaan plus affaire yooyu noonu. Mais ku bëgg a nooyal na nga nooyal, ku bëgg a dëgëral dëgëral. C'est la vie, dara mettiwul, na ku nekk def lu ko neex. Après, le seul juge Yàlla la, mooy juger, du dëgg.
Mais Seyni, man bu ma toogee fii di wax nga naan ay ku bëgg a nooyal na nga nooyal, ku bëgg a dëgëral na nga dëgëral. Seyni, xale yi dañ lay seetaan aussi. Dafa am loo xamante ni il faut que yéen ngeen xam ko. Xale yi dañ leen di seetaan, dañuy tirer ci yéen ay leçons. Bu fekkee dafa baax ci yéen, ñoom dañuy baaxal. Bu fekkee dafa bon, ñoom dañuy bonal. Donc du ma toog fii bëgg ñu waxtaan nga naan ma ay bu fekkee dafa war a nooy, dafa war a nooy, bu fekkee dafa war a dëgër, dafa war a dëgër, te yéen ngeen doon ay porteur de voix, nit ñi di roy ci yéen.
Mais li nga wax ni kenn du ko werante, dëgg la, ay porteur de voix nañ. Da nga ma laaj sama avis par rapport à la chose, sama avis laa jox. Xëy na man aw ma conseil bi baax bi ma mën a conseiller nit yi, mais bu dee li ma wax xale du ci jël conseil, kon jàppal ni man maa mënul conseiller, mais sama avis personnel laa la jox. Et puis yéen, comme da ngeen xaw a doy waar di bëgg a wax loo nit yi, di leen pousser à bout, man du ma leen ko may, j'ai pas.
Mais doy waar pour lan? Mais attends, dañuy ñëw pour mu leer.
Pour après ngeen dem titre lu ngande.
Non, titre lu ngande, non, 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 Seyni, non, c'est non, attends, non, non, attends, non, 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 du question de dañuy ñëw pour wax nga pour nga dem ñu titre lu ngande, mais juste ci waxtaan la ñu nekk et que waxtaan il faut que njariñ daal di feeñ.
Waaw, mais xam nga wax la ak tànn, mais tànn naa li ma xalaat ci wax jooju ba wax la ko. Nee naa la par exemple ñi nga xam ne dañu jàpp ne ñoom taasu dafa war a nooy, xëy na am nañ ñoom li tax ñu ne taasu dafa war a nooy. Man aw ma aaru taasu, man aw ma aaru taasu. Yenn saa yi sax dama koy fooyee ndax doomu géwél laa.
Ah, mais ba pare.
Mais aw ma aaru taasu. Xëy na léegi su ma taasoon, yow di nga jugé dafa nooy wala dafa dëgër.
Mais léegi taasul ma xool. Non, da ngay taasu ma xool ba xam dafa war a dëgër wala dafa war a nooy.
Jege gaar taxut a bëri gan, kon borom gaar ga bëri gan, ku wàcc xam nga fa nga jëm. Bés ba ma indi Abdou, sa waa kër ma yebal ci yow, nee naa la gërëm. Léeg-léeg sax nag xolal ma jaar ca buntu kër ga sànni la ngërëm. Sa yaay booy dalaa gërëm, bul jàpp confiance de léegi boobu dafa.
Waa léegi lii dafa dëgër.
Ah, mais man daal kon.
Waa léegi lii dafa dëgër.
Waaw, nit yee ko yor.
Mais xam nga géwal yi ba jamono daan baax, ñoom bu ñu bàkkee génne junjung yeeg affaire yooyu yëpp, da ngay xamante ni géwal rëkk na. Mais bu ñu demee ba muy nooy, ay góor taxaw géwal di lamsal wala di rege joko yooyu, war nañu xoolaat mbir mi.
Je pense que ci taasu yi la. Je pense que peut-être si taasu yi la. Xam nga, je pense que par exemple góor bu ne bu ma sàllar ni ko piis du ma wodd, dina jigéene, parce que sàllar ñi ko jigéen ko moom, góor moomu ko. Je pense que kon ci paroles yi la. Xëy na yenn paroles yi boo ko utiliser dina dëgër, yenn yi dina nooy, parce que góor moom bu ne bu ma sàllar ni ko piis du ma woddu, loolu dina jigéene, parce que sàllar ni ko góor du ko def. Loolu mooy xam naa loolu rek la.
Conseil bi ngay jox ndaw ñi nga xamante ni ñoo nekk Sénégal ak autorités yi nga xamante ni ñoo fi nekk, parce que gis nañ ne taw bi mi ngi fi ba léegi demagul, et à tout moment mën naa taw, inondation yeeg affaire yooyu noonu, pour ñu tëj li nga xamante ni moo di émission bi.
Waa ndaw ñi nañ def attention, parce que par exemple gis nga Sénégal bëri na ay courant yuy wadd de gauche à droite, te bu tawee doo ko gis, surtout guddi gi mën na la électrocuter. Bu fekkee tamit nguur gi nañu ñu fexe rek dimbali ba di def yenn saay loo xamante ne du lu nit di teg bët. Parce que damay faral di wax naan ñi nga xamante ne ñoom ñoo fare ci nguur gi dañuy faral trop di bëgg di defar lu nit di teg bët, parce que loolu ak politique ñoo ànd, c'est-à-dire dañu bëgg loo xam ne dañu koy joxoñ daal di ne ah, diwa fi defar lii. Waaye nag lañ dul joxoñ te mu amal solo réew mi itam lu am solo la, lu mel ni ay canalisation yu baax, ndaxte kat il vaut mieux prévenir que guérir. Doo bàyyi ba taw ñëw nga ne da ngay wut say moto pompe wala say camion yoo xamante ni dañuy pomper ndox bi, alors que laataa loolu mënoon nga def canalisation yoo xamante ni ndox mi bu dalee ba pare dafay daal di dem. Mais donte canalisation du lu nit di gis, xëy na mooy tax duñ ci farlu. Gisoon nañu fi plan Orsec, mais je sais pas fan la mujj. Lu tax ne boobu ba tey ndox bi su tawee muy continuer di stagner, te bëri na fi kër yoo xamante ni bu tawee rek ci biir ndox mi na ñuy dëkk. Da ngay dem ba sentir ndox bi commencé am ay xeet yu bon wala muy verte, te terewul fa la ñuy dëkk, ndax amuñu leneen. Ku amul la nga bëgg da ngay jàpp ci li nga xamante ni moo fa sës. Et puis murit bu toll ni man nga may laaj ba xam maa ngi waaj màggal gi ça, est-ce que nekkoo di ma saaga tamit?
Mais yaa ngi waaj màggal gi, loolu dafa jar a xeex.
Waaye man murit bu mag laa. Man pencum sëñ Basiru laa bokk. Man sëñ Cheikh Muntaxa ibnu sëriñ Muntaxa mooy sama sëriñ. Sëñ Muntaxa mooy sama sëriñu ñoom baay. Sunu kër mu uuf ñeen tudd leen, ma nekk murit saadix. Nga may la ba xam damay dem Touba.
Dalaa metti.
Saay Touba ma fi bàyyi di. Bu Touba jàllee ma ñibbi.
Dalaa metti li ma la.
Touba ma fi bàyyi, métti na ma torop. Ab murit kenn du ko laaj ndax mi ngi waaj màggal gi. Màggal rek na nu am, amuñu beneen bés.
Kon jeex na tàkk, maa ngi jéggalu. Merci beaucoup amis téléspectateurs, yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221. Nii lay demee bés bu nekk, dañuy waxtaan, di kaf, di fo, di reetaan. Du méttee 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 ba ñu doorante kurpañ, ndax lépp lu ñu bëgg Sénégal am jàmm. Réew mi nga xamante ni réewum teranga la, Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Seydina Mohamed, ci barke Cheikhul Khadim, ci barke Mame Baye Niass, ci barke Seydina Serigne Babacar Sy, ci barke Seydi Hadji Malick. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ju bëree bëri.